Mba fàttaliku ngeen Ousmane Sonko la mu soloon keroog ba muy jàkkaarloog ndaw Sénégal ya nekk université Cheikh Anta Diop. Lu mel nii la woon, muy yére bu gàllaaju, di yére bu mystique. Tey ka doon maam yi doon maam yi maamam wala sax turandoowuma ko tiim tuddee ko boppam ne nañu koy woowee Serigne Cheikhouna, muy jàmbaaruk Serigne Sidi Mokhtar. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëñ Sidi Mokhtar a ko jël teg ko ci loxoy Serigne Saliou mu tedd mi, mu am lu mu bind ci moom ba ko def ko ni mu ko def tey ba tey mu doon sak doon ndam ci képp koo xamante ni ndongay Serigne Saliou nga. Waaye sëñ Sidi Mokhtar mi nga xamante ni moo ko uuf tuddee ko boppam ne nañu koy woowee Serigne Cheikhouna, bég na te am na ndam ci moom ci ni mu mel jamono ji. Melul nenn lu dul doon sëriñ, doon kilifa, waaye doon fajkatu aajo ba réew mi ñu xamee ko faj aajo, ñu naan ko Serigne Cheikhouna alxuraan. Tey nag dañ koo fekk comme nañ ko daan fekkee, muy bind, jàng alxuraan, teg ay xasida, teg alxuraan, waaye teg ay cuuraay yu cher ñuy xeeñ ci kër gi. Ñu fekk ko nag ngir waxtaan ak moom ci actualité Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni garde à vue lañ ko def, 24 heures la fa am génn, coow li bari. Ndax du méthode wala du stratégie boo xamante ni dafay arranger Bougane ci élection yi ñu jëm. Cheikh Yérim Seck bañ ko libéré ba léegi génnul, waxul. Keneen ki itam di Kader, ñoom it waxuñu. Bougane a génn wax, te Bougane li mu njëkk a def mooy dafa dem ca Almeria ziar soxna moom yi. Tegtal la, ndigal la wala lu xew, daañ ci waxtaan ak borom alxuraan lañ ko mën a woowee, muy Serigne Cheikhouna xas Serigne Cheikhouna alxuraan. Mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi samil alim mina seytaan rajim. Basmalatan tajaxalani llahu biha jarallah wa mulasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man jaa bil hasanati falahu haslu amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha hum la yuslamun. Ama ba'd, ayyuhal muslimun wal muslimat, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm, di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm, di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm. Di nuyu mboolem kilifa diine, kilifa aada yi, si jël Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom doole ko fi yàgg tamit ko wér. Di ñaanal sama jàmbaar ja, sama waajur, sama turandoo Cheikh Sidi Moukhtar, suñu borom doole yokk ay leeram, tax ñu si barkeem. Di ñaanal mboolem kilifa diine yi nekk yi gànk yi ngànk diine ji yëpp rek, suñu borom mel leen kattan ak wér, ak mboolem ku ñu sant ak ku ñu bàyyi xel. Bismillah.
Bii mooy ñaar xaw ma ñetti yoon ma la koy wax. Heure moo fi ñëwee lenn laa lay fekkee. Télé bi du jàmm, du jàpp leneen lu dul alxuraan. Heure boo toogee, non seulement yaa ngi koy déglu, waaye yaa ngi bind alxuraan, yaa ngi bind wala yaa ngi jàng alxuraan. Sëñ bi, lan moo tax sa passe-temps favori alxuraan la wala bind ay cangat pour jariñ pour jaami?
Waaw sëñ Lamine dey, loolu mooy sama warteef, ndax li ñuy wax ku wàcce anub jàmbur anu boo dem fekk fa borom. Ndax ba ma sëñ Sidi Muxtaar di yëkkati di ma jox sëñ Saliou, boobu amaguma juróom-ñaari at, juróomi at la am, juróomi at yu tegal ay weer, juróomi at yu tegal ay ñeenti weer. Te boobu ba léegi day dañu ma si jàng alxuraan ak di ko jàngale. Kon nag xaw ma leen lu dul alxuraan. Te damay faral di wax ni Lamine, alxuraan de bu ko ñëpp xamee woon ni ma ko xamee, kenn du sonn si àddina. Yaa ngi may déglu baax a baax, ndax Lamine lépp lu ma am si àddina alxuraan moo ma ko may. Te jàpp naa ne lépp lu ma naat, lépp lu may am alxuraan moo ma ko may, lu ma naat may itam soxlawu ma ko. Sama maanaam man séentuma dara lu dul si alxuraan. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu yi nag suñu borom dama si def ak gindee ko, defal ma si ak xam. Moo tax su ko ñëpp xamoon ñi ma ko xamee, kenn du sonn si àddina. Moo tax nit ki nga xam ne yaakaar na ma, man tamit amoon yaakaaruma leneen lu dul alxuraan. Si laa na ma taxaw itam yëpp, ajum yëpp si alxuraan laa ko na ma taxaw. Te alxuraan nag li ma koy faral di waxee waxtu bu nekk, suñu borom a ko wax maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, baw lépp lay saafara. Wa nunazzilu mina alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahma, baw dara itam lépp a ngi si biir. Mboolem li doomu aadama di aajo rek, moo xam lu mu mën a doon si àddina, alxuraan da koy saafara, nga xam ko nga ñàkk koo xam nag. Bismillah.
Waaye sëñ bi, damaa tàllal sama micro ku ne laaj ko ci mbiru seet, te li tax ma sañ la ko laaj ci wàllu seet, dama ci am ay preuve, xam bu baax na nga ko mënee dégg itam koo seetal mu def ay seede. Sëñ bi, seet à chaque fois damay bëgg nga ciy insister, ndax xam naa ni doo ci morom da wala dama naan amoo ci morom.
Lamine, seet nag Yàlla dafa dogal du ma jëflante ak nit mukk te seetul ma ko ba noppi, ak lu ma mën a jàmbat balaa ma si sóobu dama koy seet ba noppi, ndax lu ma suñu borom may xam-xam loolu kenn nattableetu ko. Ndax Lamine, lu waaye gàtt dégg xam ne suñu borom dafa maa defal may, rawatina si alxuraanu karim, nga xam ne fu ma toog mën naa ko faa tari. Soo ma bettoon may nelaw sax nga fëgg ma pëk pëk, soo jógee foo ma la foo ma jox ma dem. Loolu tawfeex suñu borom la, Yàlla suñu borom moo ko def sama jëmm ji. Ba tax na lépp lu ma nit mën a jàmbat, lu mu mën a doon, balaa ma say sóobu danaa ko seetu ba noppi, ba xam suñu borom nam ma ñu war a jëfante man ak moom.
Ndax am na si ñoo xam ne suñu borom namul suñu aajo faju fi sama loxo. Léeg-léeg Lamine dinaa seetal nit ba àgg gis gàllankooram yëpp, Yàlla suñu borom wan ma ko, ma leeral ko lépp ba mu xam ko si jëmmam. Ma xam ne kat Yàlla, ma xam ne ko ne Yàlla dogal na kat mënu ma laa taxaw. Loolu seet moo ma koy xamal. Ndax Lamine, ñii wote woo ñaan nañu ragal Yàlla. Tey nag émission bi bëgguma nga tudd si lenn lu dul luy saafara doomu aadama ak faj, ndax Lamine nit ñi dañoo sonn. Bëgguma nga laaj ma lenn lu dul luy faj, luy taxaw doomu aadama yi. Loolu maa ngi la koy dagaan tey. Waaye loolu nga tudd léegi nag muy seet, suñu borom dama see defal xaas ak may gu yaatu yaatu yaatu. Moo tax képp koo xam ne defal naa la ko day, billahi wal qur'aan asim, da nga jàpp damaa xam ko la xam. Ndax sa mbir du ma si bàyyi dara. Fan yee mujj am na émission bi fu mujjoo def, xam dama laa xamaloon ni la Lamine nit ki mën naa ko wax si seet loo xam ne de jiitu na ab juddoom. Ndax Lamine léeg-léeg jigéen ñi danaan war na lor, ngelaw dugg leen. Ngelaw loolee mën a nekk ngelaw lor seetaane, mën a topp lor woowee mu nekk si biiram ba kere muy faatu du ko bàyyi. Wala cat dina topp nit lu jiitu ab juddoom. Loolu lépp bu amee si nit ki dama ko xamal, lu jiitu sa judd mën naa faa commencé di la seetal, di la leeral, ma nga xam ne la nga passé ak li nga xam ne fa nga xam ne fa nga toll ak mboolem mbir moo xam ne yaa ngi ko lijjanti mu xaw a tëggatéem, mu ñàkk jàppati la ko sabab ma xamal la ko ak lu mën di doon. Loolu lépp suñu borom defal na ma ko. Te la sa gën a yem itam mboolem koo xam ne sàkku nga si sama jëm ji seet, man listixaar laay def, dama lay fanaano ba set, su ma xëyee dinaa jël sama téléphone yónnee ab audio boo xam ne dana mat 5 minute, yàgg na la ko xamal, nga diglu ko sa bopp, teewlu ko. Léeg-léeg dinaa seetal nit itam daanaka ba mu jàpp ni sax masalan dama koy jaare wala ma koy wax lu ko neex. Waxtu bu Yàlla dogalee muy xëyee ko yow, lépp lu ma ko wax dana si teg bëtam. Wallahi wala xasi, loolu nag xam-xam la, xam-xam la, ndax du ma làmbatu sama dara. Lépp lu ma wax nit ki na jàpp ne xam-xam laa ko wax.
Dafa am loo xamante ni bu ma ko nit jàmbatee du ma jàpp, damay jàpp ci loxoom, du ma ko yebal fenn fu dul ci yow, muy wàllum faju. Ndax xam naa ni nga ci mel, yàgg nga ma cee siggil. Ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan, ñett yooyu laa bëgg a tënk tey ci say garab, ci say faj.
Waaw, loolu moom tabarkalla, ndoxum siti moom Yàlla dafa dogal ñu bëri xam nañu ma si biir réew mi ak si bitim réew, ndax dama see yor garab goo xam ne Lamine doo dox fenn ba gis benn sëriñ bu ko yor, ndax kilifa ga ma ko jàngaloon day xam-xam bi kama yebal, kama daa àndal di dem sa garab ga, ab chrétien la, Alaaji Latiri Caam. Yàlla na suñu borom doole seral ay xam te doole barke si jëmam, te suñu borom yërëm ko. Nga xam ne garab googu Lamine, réew mi doo gis kenn ko fi joxe, yàgg naa la ko wax. Kër sëriñ goo dugg gis ko fa rek, boo ñëwee ñëwal ma fay la, loolaa ci pay ma jox la ko, ndax man rek maa ko yor. Moom garabu ndoxu siti boobu dafa sori, waaye nekkul ba génn léegi woon la ko. Te yàgg naa ko fi wane, ñu bëri gis nañu ko. Garab googu Lamine, si ndox siti nu mu mën a def si sa yaram, moo xam dafa dem ba yaram yëpp dafa ay góom di xub di xasan, wala tànk yi di ruux di bul, li ñuy wax bul, loxo yi ñaq ak tànk yi ñaq, ak bopp boo xam ne day xasan waxtu ak yaram yi tàng, da koy saafara si diirub une semaine, traitement bi une semaine, ndoxum siti boobu. Te garab gi itam nekkul garab goo xam ne gu weex la, goo gu naqare naan. Boo koy naan moo ndox mu robinet mënoo leen a xàmmee. Waaye day dara gënu ko si ndoxum siti moom garab googu. Fu ne danaa ko joxe si réew mi, bitim réew, fu ne dana fa dugg. Loolu moom maa la koy xamal. Loolu nag xam-xam la rek, bu mu jaaxal kenn. Waaw kay, xam-xam la. Gannaaw loolu itam ndox hémorroïde bi nga xam ne dinaa ko faral joxe itam, la ma si joxe day Lamine, su ma la ko doon téye ko nii day lay yéem, lu tuuti la. Waaye képp koo xam ne hémorroïde da la sonal, moo xam dafa dem ba dafa picc, hémorroïde interne wala externe bi, des na la ko saafara diir une semaine, moom te traitement bi une semaine la. Bu demee ba nga xam dafa dem ba génn ab picc, def ab picc, dem fi ngay nekk, fi ngay demee toilette, am na si goo xam ne da nga koy naan, am na si goo xam ne karité nga koy booleel, wut si lu ndaw rek teg ko fa picc ba nekk, day seey ba jeex tàkk ba nga tàqale ko moom, du calmé wu. Fi mu ne nii tubaab bi boo demoon yóbbu leen garab, maanaam lu mel ne hémorroïde bi nga xam daa def ëpp ci génn, dañ koy opéré Sénégal gi, dañ koy opéré, waxtu boo ko opéré lu mën a xew day génnaat, ndax jàngoro jàng si biir bi, jàngoro ji mi ngi si biir bi. Da ngay la ngay naan da nga koy naan mi faju si biir, la ngay def si picc bi itam nga koy def mu saafara ba dañ saw yaram. Te xam nga ni itam maa ngi xamal leen ne bépp góor boo xam ne jàmbat na la hémorroïde, kattanam day manqué. Hémorroïde góor mënu ko amale kattan. Fi mu ne bëri na jigéen ñoo xam ne dañoo dem ba taxaw si wàllu maanaam am doom, hémorroïde moo leen ko def. Ndax léeg-léeg da nga gis jigéen day dem di wasin war a am doom, daanaka daal di amaale hémorroïde, mën na koo téye bu dul amati doom. Xamal naa la léegi itam gépp bépp góor bu la jàmm hémorroïde, maanaam kattanam day manqué, lu mat a saafara la. Waaye suñu borom dimbali nañu si ba képp ko mu gaar suñu wooyee sallahu des na saafara insha allahu taala. Bu dee mbirum kattan itam am na, bu dee mbirum kattan bëri na yu koy sabab si doomu aadama bi. Bu fekkee tawat la wala feebar, des na la jox garab goo xam ne boo ko jëfandikoo dootoo amati garab, maanaam wàllu maanaam jàngoro niw kattan. Bu dee ki nga xam itam dara gaare ko, dafa bëgg a aar jëmam ngir kattan, mbirum kattan bañ koo gaar, nga xam ne day deewaale kattan. Kooku Lamine am na lu may liggéey loo xam ni su ma la ko joxee way yooru bay nga koy toggee, soo ko toggee ba jëfandikoo ko, billahi wa rabbul kaaba, doo maanaam mbirum kattan da nga koy dégg rek si sa dund. Loola mag ñi dañ ko daan jëfandikoo Lamine, mag ñi dañ daan fagaru, li naan fagaroo gën faju, da daan aar seen bopp. Mbir moom su la ko bindalee bu noppi, te loolu alxuraan la, moo tax alxuraan Lamine lépp gi si biir.
Loolu de si aliwa laa ko bindal ba mu àgg, aliwa laa ko bindal ba mu àgg, raxas aliwa ji ba mu set. Saafara sama raxas aliwa ji laay sel su biteel ne la wutal waay yoru béy, waay yoru béy. Waay yoru béy ne kum baatu olof la, kum leeru ba mu woy naa la ko leeral. Ndax maga may setaan, gone damay setaan, te itam dañu war ma dañu woddu kaddu yi. Waaye yoru béy, képp ko xam ne xamoo ko, sama woy naa la ko leeral. Nga def ko si ndab lu laab, def si ndox kese, du am lu dul xorom ak poobar. Nga togg ko war naa ko si jëm suñu borom, da day doole sa kattan, te doo da nga deewale kattan, doo kattan mu du la gaar mukk si àddina. Waaw, bu dee pot yi itam, pot yi yàgg naa ko fe ku ne xam na ko. Moom garabu kattan gi yéem na lool, tuut na si bët, waaye nag képp koo xam ne Yàlla ko jox naa la ko, bu fekkee sa ndox dafa faible, nga xam ne mënoo am doom, dana la si dimbali. Ñi nga xam seen ndox dafa léger, wala ñaar ñu manqué, wala ñi nga xam seen ndox dafa néew, wala ñi nga xam ne bu amee seen soxla bu jëfandikoo benn yoon duñ mën a jëfandikoo waat, dañuy sonn. Lii dana la si dimbali. Moom garab gii da lay may li ñuy wax wala puissance. Yin ko composé ba defar ko nag, ay laaj, ay junjeer, xorom polle ak nebedaay, sa li ñuy wax sab-sab, yooyu lañ boole composé ak mbirum bàttin na xam-xam. Moo tax Lamine, xam-xam day tabarkàlla mi ngi fi de, ñëw ma si kenn. Waaw, loolu moom alhamdulilah rabbil alamin.
Mais dañ fay fekk ay mbaxana yu doy waar yoo xamante ni keroog damay fàttali Modou Lo làmbam yi mu ko sol yëpp da cee am ndam. Mbaxana yi mbaxana yu mystique la de, koppati.
Waaw, loolu day dama si du sori, ndax ay jamono daanaa yëngatu si mbirum po, li si mel ni ay wàllum newe nu mu tudd newetaan, wàllum lamb ji itam mën loo xamante nañu bu baax. Ba ma ne tay ba daana fekk waxtu bu nekk koppate moom mosol baa xam ne maa ko digal, maa ko digaloon. Mën naa la wax ban année la. Mën naa la wax ban année la laa ko digaloon koppate moom yi. 2010 ba mu waree ba léegi laat dëgër comme bu njëkk ba laa ko digaloon koppate mu weex moom yi. Ndax mbir mi nga gis di koppate dama si am secret. Lii nga gis ne juróom-ñaari koppate la, Lamine. Boo soloon ba àgg, sol mbaxana, sol lépp, sol la nga war a sol, takk montar, takk moxtu, lépp nga takk weer, luy féete kaw?
Mbaxana.
Am na lu ko mën a féete kaw si sa tool. Dinaa si defal ak yëkkati ko doomu aadama, yëkkati ko nga xam ni mu sute sa jëmm ji, mboolem noonu ngi sute doomu aadama yi. Moom koppati weex yi nga xam ne raxul dara, gis nga koppati bi amul dessin, amul lu ñuul, amul dara, lépp dafa weex. Lii dama si yëkkati doomu aadama, Lamine, lii juróom-ñaari mbaxana la. Ginnaaw ba ma si bindee ma si bindee ba noppi, am loolu dama si dama ko leeral la. Loolu mbirum baatin, mbirum secret la itam, te secret moom nëbb rek. Waaye Lamine, mbaxana mii, mbaxana
ci biir ngay bind li ngay bind.
Loolu laa fa laa si yam. Lii daal si wàllu yëkkati lay dox. Noonu waa kay, nañ yem foofu yi.
Léegi boo ko bindee?
Lamine, foofu laa si yem. Waaw kay, foofu du mën ma see sori.
Mais lenn laa bëgg nga leeral ma ko ci nopp. Nopp nag yor nga ci secret boo xamante ni secret jooni jooni mi ñu naan nopp ci nopp ci saasi.
Dama daan faral di wax ne nopp, nit ki mën naa maa woo téléphone léegi nii, bisimilah, jàmbat wàllum nopp. Man ne ko téyel téléphone, bul coupé. Ma toog def li may def, balaa may coupé téléphone la nga bëgg daal di saafara, nga coupé léegi ka nga amal problème wala moom wàllum nopp. Bu dee koo xam ne soxnaam da ko woon ginnaaw, wala koo xam ne borom kër da ko woon ginnaaw, loolu dama lim daf si am, dama si am may yëm ma see ko Yàlla bind wàllum nopp.
Lii de xaatim bu faragul.
Bugguma ko wane, damaa sol ab xaatim nii ba noppi, waaye su ma defee li may def si lii, aliwe xànjar la. Aliwe xànjar ji, Lamine, dinaa si liggéey waaye mu fay bor. Masal nit ki da laa yore bor ba pare lànk ni du la fay, dama xool ba mu gis ni bu ma boo ma ko woowee nag dama jàmbat ma ko, balaa ma see def lenn dinaa seetu ndax Lamine mii la yore bor bi am na lu mu la fayee. Ndax waxtu woo xam ne kat def naa li may def si xaatim ba noppi si aliwe xaaj ba teg ko si taal muy tàng, moom mi la yore bi duutu am jàmm si àddina. Léegi bu fekkee yoru ko dama koy sonal, da bëgguma lor doomu aadama, ndax loolu dafa maa yitteel. Ndax kaamil bi li màgg màgg màgg, xam nga ko ne xam na ne kaamil Xuraan dara gënu ko màgg. Aay bi si gën a gudd di yaa ayyuhal lazina aamanu izaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musammaa, xam nga si lan lay wax? Wala fay bor. Aaya boobu moo ko dugal si Alxuraan. Kon nag xam ne suñu borom loolu yitteel na ko lool. Lamine, ma am aajo ñëw ba si sa kanam toog ne la ah man de suñu Lamine dama amoon yitteel nangam, boobu si jàppalu day tabarkalla nangam du dana doy war. Nga yëkk sa alal ji nga xam ne yaa ko liggéey, mu la nga jox ma ko, ma dem ba Yàlla dimbali ma am lu ma la fay, lànk mañ laa fay pare di la ñaawal, di la xoñoon, loolu dafa métti, Lamine. Képp ku ni yore bor, yëkkal sa téléphone boobu sa bu la fay borom du am jàmm. Billahi wal qur'aan asim.
Ak lu mu am gàllaaj am gàllaaj.
Lamine, aliwe xànjar ji, xam lan moo ko tax a jóg? Liggéey jooni jooni. Masal da nga am sa patron boo xam ne da laa war a fay weer, wala mu am yu mu la war a jox, masal ndàmpaay yoo xam ne da la ko war a jox, mu lànk bañ la ko jox, woo ma nga xool ba ma dëgg tëgg xaatim ba teg ko si xale yi mu tàng daar daar dina jox la jox la mu la war a jox. Waaw, bu dee wàllu noob itam kasaaka naka noonu. Wàllu noob itam am na si goo xam ne bu fi dee da ngaa yor sa soxna, sa borom kër si kër gi, wala nga yor sa soxna si kër gi bëgg koo tënk, loolu am na lu mu lay liggéey loo xam ne foo mën nekk dama la koy yónnee, bis boo ko jëfandikoo du tënk taqatoo ko si àdduna. Bu dee góor, bu dee masalan jigéen laa ko jox, mu jëfandikoo ko ànd ak borom këram, borom këram bu yoroon 100 soxna, yow mi nga xam def nga loolu yi du la si yemale kenn. Ndax dégg nga baax li ma lay wax? De lii nga itam wañu poqel la. Moom dinaa si liggéey lu tam lu mel ne wàllu tasxiir, dinaa si liggéey tam lu mel ne wàllu nopp ba tey kasaaka nekk noonu. Bu fekkee da nga am sa wala nga liggéey si ab société, ab masal entreprise, nga bëgg a noot borom barab bi, wala nga bëgg a noot ña nga fay dajale ñëpp, ña nga fay dajale ñëpp rek ba féete leen kaw, woo ma defal la fas gi si kàttanu Yàlla ku mbaaxam. Lamine, xam-xam na fi de.
Mais dama laa xamee cuuraay yu neex yu cher, te cuuraay ku ko wax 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 wérd wax xëcc.
Loo xam ne dinaa si sawar a leeral, ndax Lamine, nit ki boo bëggee masalan sooy liggéey loo xam ne da lay jënd nag si sonn.
Lamine, am na cuuraay bu ñuy wax xuut alhindi. Képp ku may dégg, bind ko si internet. Bu fekkee français nga rek nga jàng, bindal baatu xuut alhindi, nga traduire ko si arab. Boobu xam nga kilo bi li muy jar? 11 millions 500 kilo bi. Beneen ba si topp itam am na ñuy wax xuut almulku. Mooy kilo bi itam àgg na 14 millions nangam. Billahi wal qur'aan hasim. Man yooyu dama si am, maanaam dama si géeju wàllu cuuraay. Cuuraay lii nga gis, bëgguma see leeral ndax maanaam ñi may seetaan bëri na. Cuuraay lii nga gis nii jugul si réew mi de, si réew naa la bawoo. Ndax dégg nga baax li ma lay wax?
Te saa yoo toogee ma ngi xeeñ.
Man ki sama kër fi yàgg dugg xam ne moom cuuraay moom dama ko fonk. Dafa am solo si doomu adama ndax raw am na roo gu nekk si doomu adama, rawaxaan yu nekk si doomu adama, dafa bëgg cuuraay, day ubbi nit. Moo tax ni waa may liggéey nit ba jox ko ay liggéeyam te boole ma ko si cuuraay ndax dafa am solo. Man damaa xam nag njariñu cuuraay. Te itam am na liggéey yu ñu liggéey yoo xam ne faaw da ngay laaj ngay jëfandikoo ay cuuraay bi muy gaaw si xëcc rawaxaan. Cuuraay dafa am solo.
Moo tax cuuraay yi moo tax booy xëccal nit ki këyit mu gaaw.
Am na si wérdu yoo xam ne moo koy liggéey, mënoo ànd ak cuuraay yu mënta ñàkk. Faaw maanaam nga toog di dóor per cuuraay di kii di jël jëli mais ma di xëcc rawaxaan yi nga mën am li nga bëgg.
Baadu moo tax këyit di gaaw di génn.
Dama laa faral Yàgg wax ni Yàlla dogal na at yi bëreegut, waaye fii yëfi gën a nekk fi.
ci cuuraay.
Musuma taqoo koo xam ne damay gëstu sama xam-xam te say at ëpp na 70 at. Billahi wa rabbil kaaba, barke alxuraan. Moo tax mënumaa yam ak gone yi. Loolu Yàlla ko dogal. Lamine, jàng naa alxuraan ba ni ar ba mokkal ko, mboolem fànn xam-xam yi jàng naa ko, waaye loolu lépp bu jàllee ba pare am naa ngërëm sëñ Sidi Muxtaar, am ngërëm sëñ Saliou, am ngërëm sama waajur, waaye nag dama am may suñu borom dafa nekk sama jëmm ji. Loolu dama ko xamal sama bopp. Alxuraan lu ma neex laa si def, loolu jagleel suñu borom la.
Dama bëgg nag ñu jàll ci actualité sëñ bi. Li tax mooy
Fi mu ne nii lan la si dool ko itam mbirum jaaro yi nga xam ne damay gis gone yi ndeysaan ay ree damay jàpp sax, da ngay gis koo xam ne day toog si benn bërëb teg fa fukki jaaro yu topp naan Lamine sama jaaro yi, dama lay dégg gone yi, dama lay seetaan léeg-léegi su ma amee jot, naan Lamine sama jaaro yi képp commencé ba nga takku nangam. Loolu Lamine du xam-xam. Jaaro yooyu mu nga sa jox nit lépp lu mu amoon mu ñàkk ko.
Ma ne am na koo xam ne ba ma joxee jaaro ba ma demee bañ ko teggee fekkuñ ca dara, ab xottu la.
Xale yi dañuy dem si tëgg yi nga xam ne ñoo tëgg jaaro, dem ramas fa ay jaaro yu bëri ñoo teg. Képp ku ñu jox ab jaaro takkul yàgg weer gisoo si dara, tekk jaaro ba nga daj ko xool doo si gis dara. Lamine sama jaaro yi Sama jaaro yi ni ma koy liggéeyee, masalan soo ma woon ne ma Lamine nangam laa tudd, sa tur dama ko daal di bind si changé la bind Lamine saw sant, sa tur waajuru jigéen, at yi nga am, ma boole loolu addaat ko wàcce ko.
Looloo ma dal di man.
Ndax yaa ngi may dégg bu baax a baax. Loolee laay wàcce doq ab xaatim, loolee laa si sol si xaatim bi. Gannaaw booba noppi ba am na yeneen yoo xam ne mosu ñëw ma ko tudd. Yooyu secret ma boole ko moom. Bu ma amee lu toll ak ay commande, quelques commandes, taal oto bi ba àgg sax, dama jaral, dama si sonn lool. Dem ba nga xam ne ki nga xam ne mooy tëgg xaatim bi, te xaatim boobu itam ka ko tëgg itam asab jaar bi ki ko tëgg, maanaam dana doon tëgg boo xam ne li ñuy wax bete bete. Waajur bu jigéen day sant càmm, waajur bu góor day sant càmm, kookoo ko sañ a tëgg. Yaa ngi mi pareegu noppeegu ma de. Su ma defee yi may def ba wut karaw, maa ngi jàll sax karaw yi mu àndal, bëgguma si bëgguma sori.
Secret ngi xam-xam ngi feeñ de.
Waaw, su ma demee ba àgg damay toog jàkkaarloog moom, am na téere bu ma koy jox mu ŋànk ko, day nekk muuma ba keroog muy pare liggéey jaaro bi. Jaaro bi nangam moo ko moom. Lu jiitu loolu xool naa per ba ba noppi, fàttawu naa ko, per bi dama koy xool. Ndax Lamine masalan doomu aadama boo mën a gis ni nga amee tabian ra maa yu hawa naayiru turab yu noonu nga amee li ñuy wax couleur. Ñii couleur verte moo dëppoo ak seen tabian, ñii couleur bu zone wala bu xonq bi wala bu couleur dafa bëri. Ku nekk ak couleur ba nga xam ne moo dëppoo sa tabian, couleur boobu mooy nekk sa per bu jaaro. Waaye leneen la si itam jaaro bi nga xam ne per bi daa ñuul, yàgg na ko wax waxtu nekk damay baaxee rek. Ku amagul 40 at waru ko takk.
Per bu ñuulu jaaro.
Musa yàgg naa la koy wax kat. Képp ku amul 40 at boo takkee jaaro boo xam ne dafa am per bu ñuul kukk, tekk ko nga sànni ko. Boo gisee xalif généraux yi nga gis fi yëpp, jaaro yu ñu takk per bi day ñuul. Sëñ Sidi Muxtaar kenn mësu koo gis te tëkku jaaro boo xam ne per bu ñuul la, da ko fonkoon lool. Jaaro bi nga xam ne malaay biir ñi nga xam ne ñu may bàyyi di xel te dama seetaan, ki nga xam ne dafa dem ba maanaam jaaro bu ñuul, ki nga xam ne moom boo ko takk, ki nga xam ne dafa dem ba toog maanaam soxlaatul fekk kenn, nit ñi am aajo di ko soxla, kooku moo war a takk jaaro bu ñuul, da koy aar, da koy aar ak am mbooloom. Waaye ki nga xam ne itam dafa amagul masalan comme sama morom sama classe takk jaaro bi nga xam ne maanaam per bu ñuul la, mbiram yëpp ay dëgër, dara du mën a jàppale si jëmmam. Loolu Lamine xam-xam la. Moo tax Lamine lambatu baaxul de. Léeg-léegi nit ki dana woo ab sëriñ di sàkku si moom ñaan de, sàkku si moom ngir mu defal ko tawfeex, ngir mu jaar ak moom foo xam ne mbiram yëpp a gën a dëgër. Fi mu ne nii mbir ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew di soxla wàllum këyit mu jafe, am na liggéey boo xam ne wàllu kurus laa koy liggéey, taal cuuraay damay taal, billahi la si su ma ko defee ba noppi booy dem ñi lay jox say këyit, moo xam ne da ngay renouveler. Am na ñoo xam ne dañu am gàllankoor jëmm, am na ñoo xam ne dañu ma woo Lamine am gàllankoor këyit, fu saa yu ñu déposé ñu rejeté leen, saa yu ñu déposé du antu, wala suñu wutee liggéey dañu am liggéey, fekk seen jëmm am gàllankoor gu ndaw, mën naa xool ba xool seen jëmm ba noppi gis ak gàllankoor gu ndaw, mën ko sarax bi ak sarax boo ko defee rek Li ngay jàpp, li nga di dana jàpp ne du ajoo sax ma koy defal dara si ñaan. Loolu day am lu bëree bëri. Moo tax Lamine làmbatu baaxut ak si lu mën a doon. Loolu nañ ko xamee noonu nii.
Mais mbirum Bougane bi laa bëgg nga tegal ma ci baaraam. Bougane, arrestation bi daanaka ci semaine bi mooy coow li sénégalais yëpp di bàyyi xel. Arrêté ko garde à vue 24 heures mu génnaat, coow li.
Waaw, loolu day Lamine. Tey sax dama ne woon du ma wax si jëm si yooyu, waaye nag comme que laaj ma si, naa si tontu. Te itam mooy actualité bi nga xam ne moo nekk si jamono ji waxtu wi. Lamine, Bougane na moytu te def attention bu baax a baax. Waaw kay, nan naa fexe ba dugal boppam. Ndax day mel ni maanaam kuy roy Ousmane Sonko wala ku koy toppandoo. Loolu yi nag moo ko nar a dugal.
Moom la xale yi naan day Sonko Sonko.
Waaw kay, yaa ko wax. Te Lamine, Ousmane Sonko li def li ne si jëmam ji, yàgg naa ko wax waxtu, yàgg naa ko wax waxtu bu nekk. Day may suñu borom. May suñu borom la goo xam ne defu ko si jëmmam. Ndax yàgg naa ko wax. Booba yàgg na 2021, booba ñu bëri xamaguñu sax Sonko 2020, 2021. Waaye yoon wi mu jóg nii day moom Bougane mën naa wax ba dugal boppam. Moom waaw kay, yoon moom nekkoon na ko continuer te bàyyi yi muy def. Waaw kay, ndax am na kilifa gu ma déggoon mu ne Ousmane Sonko du tëje, Diomaye du tëje, waaye nit ay wax ba tëj boppam. Kon nag na bàyyi xel loolu yi.
Moom Bougane.
Moom Bougane Gueye, Bougane waaw. Na nekk si ab ruqam liggéey. Politique na ma mën a politique, na mu daan politique moo gën. Waaye bu jimee topp na Sonko, jàpp ne mën naa tax mu am li mu bëgg. Lépp lu am da koy ñàkk, da koy far xañ, mën naa wax ba dugal boppam.
Mais dañoo dégg ñu ni tegtal la, ndax dafa génn kaso ñëw këram changé rek dem ca Almeria.
Waaw, loolu day xawma lu tax mu def ko. Xëy na di tegtal, xëy na xawma daal, waaye daal li ma xam si moom daal mooy na moytu lu ko may mën naa wax ba dugal boppam. Waaw, nit ki moom daanaka lu bari si tegtal lay dox. Waaye daal na xam te xàmme te moytu te gën a xoolaat ay jege ñaalam. Ñi koy wax dëgg. Na xoolaat ñi ab entourage am moom Bougane. Ndax am na si ñoo xam ne dañ koy gasal dëgg sërëx. Fi mu ne nii jàpp na ni ñoom Ousmane Sonko dañ ko taw, dañ koy bàyyi xel, bàyyi ko sax xel. Moom mën naa moo nar a wax ba dugal boppam rek, waaye ñoom yëguñu sax Bougane mi ngi insisté. Waaye nag moom fi mu ne jàpp na ni ñoom, moom fi mu ne jàpp na ni, ndeysaan dama koy yërëm sax. Jàpp na ni opposant la boo xam dafa dëgër, dafa am dëgër raay. Moo tax dafa nar a kii ba sànq boppam rek. Waaw ok, li ma ko dégg daal mooy ak képp koo xam ne jege na ko, nañ waxtaan ak moom mu dal. Te doxalin bi muy doxalee baaxul kat. Waaw kay, Ousmane Sonko bàyyiwu ko xel, yëgu ko. Ousmane Diomaye Faye yëgul ni sax Bougane ngay am na. Waaw kay, léegi nag moom jàpp ne mën naa nekk si Sonko la nekk nekkoon rek, ndeysaan démb dañ ko mu war a wujji. Mu nga ab saagam. Loolu ay dama jàpp si loolu.
Di waajal.
Di waajal, waaw. Yooyu Sonko la jik, Sonko moom la Yàlla dafa la may googi. Gis naa ko dem mu def ab convoi. Ba ma si seen aslëf, gis naa ko xam dane ko demal nga wujji, kenn dul téye, loolu dama seen reetaan ba sonn. Waaw, ndeysaan. Waaye ñàkk xam rek, na góorgóorlu nekk ci roqam te góorgóorlu rek, Yàlla moom newul kenn déet. Bu fekkee suñu borom na mën a dogal mu am nar am baat si réew mi, na góorgóorlu, Yàlla moo xul kenn dara. Waaye yii bi def na mën na ko bàyyi. May doolee di ko leeral ñi nga xam ne dañoo ñaanloo ñaan la ba sonn, ba jàpp ne ñaan Yàlla doontul lu ay lu insé doon lu sax rek, waaye ngir Yàlla na yëkk seen téléphone ñu demal seen bopp, woo ma, ma taxaw leen te Yàlla tax. Man li ma gën a, maanaam li may gën a bañ a dégg mooy sëñ bi damaa ñaanloo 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 ba sonn te musuma gis résultat ñaan. Kooku billaahi la si war, bu ma woowee téléphone la may njëkk a def, xam na ko, won ko la rek ba mu xam ne ñaan Yàlla sax la, ma soog àggale la may def ak moom. Ndax Lamine, lépp lu fi jàpp ne si àddina ñaana ko fi am, ñaana ko fi jàpp daal. Ndeysaan, loolu sama turoon dafa daan far di wax lu bëri bëri, moom sëñ Sidi Muxtaar danaa wax lépp lu ngeen fi gis rek ñaana ko fi indi, ñaan la. Ndeysaan, dafa ko ñaan Yàlla lool. Loolu damaa bëgg jullit yi ak jaam yi xam fu ñu mën a nekk si àddina, xam ne ñaan mooy sottal lu mën a doon si àddina. Waaw kay, képp koo xam ne gis nga ko mu doy dal ñaan, ab àndandoo wala ñam tolloo ñëpp moo si gën a doy, moo si gën a dellu ginnaaw moom ñaan. Waaw kay, loolu yonent bi moo ko wax, ahjasu naasu man ajaza an du'aa'ihi, ki gën a doy doon ñaan mooy ki gën a doy di si mbindeef yi. Kon ñaan dafa am solo. Waaw kay, ñaan dafa am solo si ab jullit. Loolu nañ ko xam bu baax a baax. Waaw kay, xanaa boo fekk am nga leen looy laajaat rek ñu daal di tënk nekk. Waaw.
Ñu tëj, mën ngaa tëj, mën nañoo tëj ndax ñu ngi la fekk yaa ngi ci mbind meeg yooyu.
Daanaka fi mu ne yaram bi sax fi mu ne xawta neex, ndax ngir tëju bi ma xaw fa ma nekk ko si fan yi. Ñu wàcc fa suñu kàddu di wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm. Ñoo ngi leen sant itam, ñoo ngi leen di gërëm yéen ñi itam, wax dëgg Yàlla seen tànk yi ñoo ngi koy rafetlu bu baax waxtu bu nekk. Leen si yitte lenn la ngir jaam ñi nga xam ne ñi ngi sa bërëb fu sore wala mu jege, am ay njaqare, bëgg ko leen taxaw. So génn gi ñu génn loolu ko sabab, génn gi ñu génn di jàkkaarloo jaam ñi nga xam ne ñoo dañoo lott seen jëm, bëgg leen taxaw, loolu waral loolu dong moo sabab mbir mi. Ndax yaakaar naa day ba ma xamee ko ba léegi si li ma nekk si laa nekk. Kon nag soxlaatuma si ko aw tur, soxlaatuma si ko ma si xam. Waaye gone yi nga xam ne Yàlla dogal na jàng ñu te xamuñu, waxtu nekk nga génn leen, gis leen nga génn ji wax, bu yàggee ñi nga xam ne ñi ngi seetaan dañ jàpp ne ñëpp ñoo yam, te fekk ñëpp yemuñu. Kon nag bismillah, nañ yem foofu suñu kàddu ba beneen yoon ñu àggale waxtaan wi. Jërëjëf.
Xam-xam rek a tax ñuy daw di seet si ko moom Serigne Cheikhouna Alxuraan, ndax njariñ la làmboo, xam-xam la làmboo, ay maam yu tedd yu baax ñoo ko laytaaye lii, melal ko ni mu mel nag, ndax xam ni ëllëg dina yor, dina jot Mu war a yor njariñal jaam yi te gàcce lay doon ñu laaj ko aajo te du ko mën a faj. Moo tax ñu waajal ko, laytaayalee ko xam-xam, laytaayalee ko njariñ. Ba tey Allô Sénégal bu ko seetsee rek satisfaction dafay am. Ñu jaajëfal ko, jaajëfal suñuy internet, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi ñu jaaga topp ci Allô Sénégal. Jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.